Mbokk internet yi safoo ndamoo Tabara TV saa su nekk, tey nag ñoo ngi fii si mbedd Fass, ngeen ànd ak kan? Seen xarit, seen sister, seen doomu ndey Pendis borom sama ciseau. Ñu ñëw fii si mbedd Fass fekk si fi jigéen ju mën góor, jigéen ju jàmbaare, jigéen ju bëgg boppam, jigéen ju am valeur, jigéen joo xamante ni macha Allah lépp lu ñuy wax ci jigéen rek mi ngi ci moom. Tey nag ñu ñëwoon fii doon ko seet si di ko sargalaale ci 8 mars bi. Ku bëgg a xam jigéen jooju ñuy kañ at di ko tagg mooy kan, topp ma at sama caméraman ñu dugg ci biir xool kooku mooy kan.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen nuyu yéen waa Tabara TV, di kontaan bu baax seen teewaay fii ci Njiliween Couture. Man la madame Ami, tudd Ami Sène, nekk secrétaire Soxna Astou, nekk aussi surveillante waa classe quatrième année. Waa yéen de boo leen fi ñëwee di sargal suñu directrice bii di Soxna Astou Seck, defuñu lu di ci kontaan, ndax ku jara sargal la. Ndax buñ demee aussi ba toll fii ba mën lii nga xam ne moom la ñu mën, c'est grâce à Soxna Astou. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di kontaan aussi ci sargal bi yéen waa Tabara TV. Waaw, maa ngi sargal sama yaay Ngone Meng Meng Mboro, di sargal sama doom bébé Ngone Ndiaye ak bépp jigéen. Ah, di kontaan rek, di nuyu sama mbokk yi nekk ci centre bi yëpp, di nuyu jigéen ñëpp, di nuyu aussi sama collègue madame Diémé, di nuyu ñëpp daal, di kontaan seen teewaay yéen waa Tabara TV, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Suñu mbokk internet yi, comme ni ma leen ko waxee woon saa su nekk, ba tey yéen a ngi seen deuxième numéro Pendis sama ciseau spécial sargal koo xama jigéen bu nga xamante ni macha Allah jigéen ju mën góor. Nañ ko jox suñu micro nuyoo ak moom. Salaamaaleykum soxna Astou, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam Pendis, maa ngi lay fay, di leen nuyu yéen ñëpp waa Tabara TV. Ah waaw, maa ngi leen di fay, di rafetlu bu baax a baax ci émission bi ak ñëw bi ngeen ñëw fii ci Njiliween. Di leen wax ni dal leen ak jàmm fii ci centre de formation en couture Njiliween. Njiliween mi ngi nii nekk mbedd Fass, école bu mag bi am annexe Kër Massar. Waaw, di wax ni man la Soxna Astou Seck, madame Gaye, yore Njiliween, nekk directrice Njiliween, centre de formation en couture Njiliween.
Waaw, ñu ngi fii Njiliween ci mbedd Fass. Njiliween mi ngi nekkee ci mbedd Fass. Ñëw tamit seet si fi kuñ naan Soxna Astou, madame Gaye. Soxna Astou, lan nga ñuy wax ci école bi, sa école bi lan nga ñu ciy wax?
Waaw Pendis, boo ma laajee laaj boobu moom dama siy sawar, parce que ñun ay jeunes lañ, ay jeunes filles lañ, nekk di def développement ci suñu réew muy fii ci Sénégal. Ndax développement ci suñu réew moom kenn ku ci nekk yow mi dëkk ci réew mi yaa ko mën a def. Kon moo tax loola waral Soxna Astou jàng centre ba mu jàngee ba am diplôme daal ne pourquoi pas mënut a créer école am, ubbi école am. École bi maa ngi ko ubbi le 25 décembre 2009 fii ci mbedd Fass. Ñuy dox di dox ba école bi juraat beneen annexe moom tamit le 25 décembre 2015 fee sa Kër Massar. Kon Njiliween di ñaan Yàlla rek muy gën a law. Waaw, bu nee Njiliween nag xam naa ñu bëri dina leen jaaxal, parce que Njiliween sant la, maire bi moo sant Njiliw, ñu daan na Njiliween comme Njaay Njaayeen, ñu daan na Njiliw Njiliween. Kon école bi maa ngi ko tuddee sama yaay, boole kaak képp ku bokk ci famille moo tax mu nekk Njiliween. Kon looloo indi Njiliween bi.
Masàllaa, xol sedd na, xol seddati na sax la ñuy wax, ndax lu toll ni 8 mars, journée de la femme, ñu ñëw fekk ci fi Soxna Astou, mu jël turam bu màgg bi, turam bu sell bi ak sant bi nga xamante ni santu yaayam la, muy Njiliween, tuddee ko école am bii di école formation couture. Soxna Astou, ñëw nañ ci école bi, dalal nañ ñu, fekk nañ fi tamit ay classe classe. Léegi ñun bi ñu ñëwee dugg nañ première année.
Dugg nañ première année. Lan nga ñu mën a wax ci première année, soxna Astou? Ndax première année liñ fa fekk doy na waar trop trop waay. Xale yi macha allah, macha allah, kontaan nañ ci ñoom, kontaan tamit ci yow. Comme li ñuy wax rek, jigéen ju mën góor ji, macha allah.
Waaw, Pendis, macha allah, ndax première année moom ku ko xam ku ne xam ne kuy soog a door la. Ndax classe première année ñi ngi fa ak seen madame bu jàmbaare ak seen stagiaire, madame Fall moo fa nekk actuellement nii ak ay stagiaire am. Mais boo xoolee classe bi, benn madame kese mënu ko yore. Faw mu am ñu ko ci jàppale. Ñi ko ci jàppale mooy que ni stagiaire yi nga xamante ni saa buñ xëyee ñi ngi ci, saa buñ gontoo tamit ñi ngi ci. Première année boo xoolee commencement bi bu njëkk à la couture à la main laa leen defaloon, mais dafa dem ba finalement da ngay def à la main boole ak machine bi. Kon première année dinañ fa nekk di ñëwee loxo, mais terewul ñooy daggal seen bopp, ñooy ñawal seen bopp. Programme bi tamit am na fa muy que ni ñii di ràbbu, ñii di def stylisme, ñii di def théorie, ñii di pratiquer muy seen tissu yi nga xamante ni ñu ngi koy sàmbale. Kon première année moom dañ naan jàng bi moom fépp la, mais première année mooy commencement bi. Commencement bi mooy ki nga xamante ni dara dara nas puso sax mënagu ko woon, ñu war ko def ci boppam. Kon foofu daal xam naa ni mooy ñuy xaw a sonal tuuti rek, mais Yàlla ngi siy jàpp daal, Yàlla ngi siy jàpp.
Waaw, suñu mbokk internet yi, comme ni ngeen ko déggee saa su nekk, ba tey ñi ngi fii ci Njiliween, ngeen ànd fekk seen xarit, seen sister Pendis borom sama ciseau, ñu doxantu première année, xool la fa am ak lii ñu soxna Astou wax ci première année yëpp, macha allah.
Maaleykum salaam, maa ngi tudd madame Adama, maa ngi jàngale classe première année. Waaw, fii mu ngeen gis nii ñu nekk nii moom moo nekk première année. Waaw, man maa yore première année ak samay stagiaire. Kenn ngi nii moo nekk maa Awa ak beneen stagiaire bee toog muy madame Paulette. Ñun ñett ñoo nekk ci classe première année. Ah, xanaa di leen ci remercier bu baax a baax, ndax boo xoolee mois bi ñu nekk mois wu jigéen ñi la. Waaw, instant bii nii moom dañuy sargal jigéen ñi, kon nag di ko rafetlu bu baax a baax, ndaxte tamit ñëw ngeen tamit fi ngeen war a ñëw, ndax Soxna Astou moom ñëpp xam nañ ni jigéen ju mën góor la, macha allah, jigéen ju mën góor la, jigéen ju mën a ñafe la, jigéen joo xamante ni newuñu bu doon ay bu doon góor. Waaw, ndax boo xoolee moom macha allah lépp lu góor di def mi ngi koy def, ndax ibbi na centre am jël ay nit ñu fiy liggéey, te loolu bu ko neexoon du ko def, mais defu ko, ndax tey jii jël na ñu bëri ñuy liggéey, te loolu noonu dañ ko koy sante Yàlla bu baax, di ko ko delloowaat, di ko wax ni lépp moom la, lépp Soxna Astou la. Ah, man de bu may sargal moom Soxna Astou laay sargal, ndax man mooy sama référence, ndax tey jii man su ma demee ba egsi fii man grâce à Soxna Astou la, ndax mën naa ne man maay première élève Njiliween, te ba ma fi duggee ba tey réccuwuma ko. Li tax ma toog, li tax ma jàpp ko nag man maa ko xam. Kon man su may référence kenn la muy Soxna Astou, ci moom laay xool, ci moom laay roy, ndax ku xool ci moom yaakaar naa doo réer. Waaw, moom mooy sama référence.
Ginnaaw bi ñu duggee première année xool la fa am yëpp, soxna Astou, dama tarxiis nag ba deuxième année. Waaye deuxième année tamit la ma fa gis yéem na ma trop. Gis naa xale yi ñu ngi def ay design, di def design yoo xamante ni man mii sax bëgg naa ko mën, mais mënuma ko. Ñoom daal dafa mel ni dañoo jëlaat seen jëmm rek taf ko ci cahier bi, ndax li ma gis professionnel dëgg moo koy def. Soxna Astou, nan nga dundee xale yi deuxième année ak seen design yooyu ñuy def ak yooyu noonu doy na waar trop.
Waaw, deuxième année moom, deuxième année jàng mi gëm-gëm la rek, ndax ku ne xam na ni jàngum jigéen yombut. Nga def première année, def deuxième année, di xaar yeneen année yi sa kanam yombut. Kon ñoom tamit ay jàmbaar lañ, vraiment ay jàmbaar lañ. Seen rawatina seen madame bi nga xamante ni moo si nekk di leen si jàppale, muy madame Ma Awa ak ay stagiaire am. Liggéey bi comme li may wax rek, classe bu si nekk benn madame ko si mënu ko yor, ñi leen di jàpp fii, ñi jàpp fii. Ba tey boo xoolee deuxième année ñoom tamit ñii ñi ngi si ñaw bi, ñii ñi ngi si théorie bi, ñi nekk si pratique bi, ñi nekk si stylisme bi. Comme commencement bi première année la ngay jàng classe première année, boo ñëwee deuxième année doo ko jàngaat, leneen ngay jàng. Moo tax kon kenn ku si nekk dafay am day profité pour programme am mën a pare, ndax classe bu si nekk ak programme ba muy jàng. Kon la nga jàng première année doo ko jàng deuxième année, da ngay gën a avancé, métier bi di gën a xam-xam bi di gën a yokku. Kon loolu moo nekk deuxième année.
Waaw, kon ñu dem xooli deuxième année te ñëw.
Bonjour, def naa fi 4 ans. Waa, ginnaaw bala ma tàmbali di nuyoo ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi seetaan, di nuyu waa centre de formation en couture Njiliween, di ko jiitalee ci suñu directeur Soxna Astou Seck, di fi ñuy ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi élève ak madame, ñëpp ñi teew ci école Njiliween rek maa leen di nuyu. Tabara TV ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci sees bi ngeen xam ni moom ngeen ñu sees si tey si Njiliween. Di leen si jaajëfal rek parce que comme te centre bi ñoo ko gisandoo, ay jigéen kese ñoo fi nekk, ñoo fi jàngee. Ku ne Njiliween rek ku ne xam ne ay jigéen doo nga fi nekk, macha allah. Kon duñu wax leen di leen sant, di leen ci gërëm bu baax a baax rek ci teewaay bi ngeen xam ne moom ngeen fi teew tey.
Maa ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal élèves yi nga xam ne ñoom laa fi nekkandoo, muy waa classe deuxième année, di jaajëfal tamit sama madame yeeg sama naataango yëpp yi nga xam ne ñoo nekk fii si Njiliween.
Waa Soxna Astou, ginnaaw bi ñu demee deuxième année, gis nañ fa lu yéeme, lu doy waar, loo xamante ni yaakaaroon naa ni xale yi dañuy jàng 10 at soo koy mën, te gis naa ñu def ko si 2 at kese. Waaye bi ma tourné tamit dama dugg troisième année, gisaat fa tamit loo xamante ne ma dama bërëgu rek ne man naa yem fii benn yoon, ndax la ma fa gis doy na waar moom it trop trop trop, yéem na ma. Ma ne ñii lii lan la, ñu ne ma fii mooy troisième année. Te ba tey kon Soxna Astou, troisième année boobu nan lay demee ak lan ngay jànkonteel ak ñoom nga xamante ni ñooy troisième année, ñu defagum fi lu dul 3 at kase di def lu yéeme? Soxna Astou Seck, di nga ree, di nga ree, ndax fii kat moom ku fi ñëw moom boo jommi wut sax santal Yàlla.
Waaw Pendis, man damaa gëm jàng, bëgg xale bu nangoo jàng ak nangoo sonn ci jàngam, parce que nangoo jàng ak nangoo sonn ci sa jàng mooy waral nga mën a investir ëllëg. Ndax xale yi troisième année moom boo fa duggee, waxuma la yow da ngaa fekk programme, mais waroon nga leen a fekk rek heure pause ñuy ñawantu. Façon tay baas bu ne leen lay ñawal ñoom élève troisième année. Fii moom première année sagam yaay dagal sa bopp, deuxième année nga dagal sa bopp, troisième année boo ñëwee dañ lay bàyyee. Kon boobaa moom kon njàng bi li may wax rek, li nga jàng première année doo ko jàng deuxième année, li nga jàng deuxième année doo ko jàng troisième année. Te troisième année boobu foofu nga war a amee attestation. Kon attestation yi à chaque fois dama leen koy faral di wax, duñ ko maye, duñ ko able, duñ ko dénkaane. Xale bi mooy jàng rek am ko. Kon ñoom élève troisième année yooyu xam nañ lu tax ñuy jaayante, xam nañ lu tax ñuy gën a góorgóorlu bu baax ci seen jàng, parce que dañoo war a am attestation. Te attestation dafa nekk kayit boo xamante day wax, buñ la joxee attestation ne la diwoo ko moom rek, war ngaa xam ne kon kii am na lu ne ci moom. Kon ñoom troisième année boobu classe examen la si nga amee attestation bi.
Waaw, comme liñ naan boo demee marché, boo ñëwee di nga togg, boo toggee di nga yàq, boo yàqee di nga taaj. Comme ñu ngi ci troisième année ba léegi, nañ dugg xool troisième année Soxna Astou, xale yi lañ fay def yéeme na trop, nañ dem xool ko.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu waa Tabara TV, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen dalal ak jàmm fi nga xam ne mooy centre de formation Njiliween. Maa ngi présenté wu, maa ngi tudd Bekay Ndiaye, ñu may wax monsieur Ndiaye, ma nekk classe troisième année professeur. Man ren laa fi soog a démarré li nga xam ne moom mooy kii bi jàngale bi. Waa ci spécial sargal bi moom dañ koy rafetlu bu baax, am nañ ci contentement bu rëy, ndax yaakaar naa ni dañ ciy sawar a wax, ndax lu tax ñu ciy sawar a wax mooy ki nga xam ne moom moo ñuy jiite te mooy suñu njiit fi nga xam ne mooy Njiliween. Yaakaar naa ni jigéen la, mu nekk jigéen boo xam ne jigéen bu brave la, jigéen boo xam ne bu gëm lu muy def, bu am personnalité si boppam, gëm li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Kon nag bu tey waa Tabara TV ñëwee fi nga xam ne mooy Njiliween pour di ko sargal, ñun duñu def lu dul kontaan si rafetlu ko bu baax a baax. Premièrement damay sargal ki nga xam ne moom mooy sama yaay, teg si tamit ki nga xam ne moom mooy sama rakk bu jigéen avant tout d'abord, teg ci ki nga xam ne tamit mooy sama kii, sama xaw waaw. Di sargal tamit ki nga xam ne moom mooy suñu directrice ak suñu naataango professeurs yi nga xam ne mooy madame yi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal, ñu baax lool, am yërmande tamit te soxoruñ ci li ñuy def, di leen sargal bu baax a baax. Bépp madame nag bi nga xam ne moo nekk Njiliween, monsieur Ndiaye mi ngi lay sargal ci 8 mars bi. Waa dernier mot bi moom maanaam damay sant Yàlla bu baax tamit, di leen remercier ci li ngeen def initiative bi, te xam ne kontaan nañ ci bu baax. Fàttewuma tamit ñi nga xam ne mooy samay élèves, ndax ñoom tamit d'abord ay jigéen lañ, foog ñu sargal leen bu baax, tamit di leen ñaanal ci li nga xam ne moom la ñu sóobu muy seen njàng bi ak seen examen yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Suñu borom defal leen ci lu sut seen njortu, lu kawe seen njortu, defal leen ci jàmm, defal leen ci salaam, ñu réussir ñoom ñëpp incha allah.
Waa Soxna Astou, bi ñu ginnaaw bi ñu demee troisième année ba pare, man école bi doy na waar, école bi daal jaaxal na ma Soxna Astou, ndax man damaa fekk benn porte bu tëje tamit, ma dugg ne fii fan la, ñu ne mooy quatrième année. Quatrième année bi ma duggee gis naa xale yi ñu ngi jàng alxuraan, te loolu daal Soxna Astou jaaxal na ma. Waa couture rek lu ci jar jàng alxuraan na Soxna Astou, couture rek ñëw wala loolu moom lan la, wala xale yi dafa am ñoom te arabe la ñuy wax wala nu mu demee noonu. Te dégg naa tamit foofu mooy les sortantes quatrième année. Ah, quatrième année kay ñoo yee jàng alxuraan wala nu mu demee noonu Soxna Astou?
Waaw Pendis, quatrième année moom foofu mooy daj dëpp gi.
Foofu mooy jeexantal bi, foofu mooy classe sortant bi. Ndax classe boobu classe perfectionnement la. Ñoom comme yeneen classe la ñuy amee madame boo xamante dafay nekk ak ñoom chaque jour, ñoom duñ ko am. Parce que première dina am madame bu koy nekk chaque jour, deuxième, troisième. Waaye bu ñëwee ba ci quatrième année dañ leen di bàyyi seen bopp. Am jour yoo xamante ni dafay am professeur buy ñëw rek am lu mu leen dolli. Kon ñoom classe perfectionnement la pour bu nu génnee rek mën a demal seen bopp. Ku si génn ku si nekk boo amee moyen bi am sañ-sañ bi loola neex defal. Waxuma la atelier waaye centre sax bu la neexee tegal. Kon classe quatrième année moom moo nekk noonu. En même temps nekkul ñoom kese ñooy jàng arabe de, arabe bi école bi yëpp ñoo koy jàng. Mais ki nga xamante ni musulman la dafa war a jàng arabe, kooku moo koy jàng. Kon du obligatoire ki nga xamante ni nekkul musulman. Kon arabe boobu c'est normal ñu am luñ ci xam, muy xam sa diine boobu. Xam sa diine bi ndax bu ku ne jullit ne jàpp julli def say farata. Loolu am na parents yu bëri yoo xamante ni am ñu temps buñ ko jàngalee xale yi, kon fii ci école bi la ko xale yi war a jàngee. Kon xam sa diine boobu tamit moo waral ñu def ci arabe bi, du ko defee xale yi am lu ñu xamee seen diine.
Ah macha allah, sama xol sedd na, sama xol seddati na guy. Ba tey sama mbokk internet yi ngeen ci bàyyi xel, ñu ngi fii ci Njiliween, ngeen ànd ci seen sista seen xarit Pendis borom sama ciseau spécial sargal jigéen. Wa soxna Asu, kon nañ dem xooli quatrième année bi te ñëw.
Ñu ngi delloo ziar bu baax. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa man yuhdihillahu fala mudilla lahu wa man yuhdi fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ñu ngi lay delloo ziar sang bi di la wax ne ñu ngi tudd Oustaz Sidi Samb, ñu gën maa xam ci Oustaz Samb. Waaw, ren mooy suma ñaareelu at ci école bi. Waaw, macha allah, ku ne xam ne ne jigéen suñu borom moo ko njëkk a teral. Yàlla suñu borom moo teral jigéen, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon na jigéen ci anam bu doy waar. Bu njëkk jigéen bu musaan juddu sax dañ naan amul njariñ, dañ koy jël suul. Ndax Yàlla naan wa izal mawudatu suilat bi ayyi zanbin qutilat. Ëllëg naa leen laaj jigéen ñi ngeen doon jël di gas di suul, ban bàkkaar lañ def ba ngeen leen di gas di suul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ñëwee daal di goreel jigéen. Yàlla jël Alxuraan li muy rëy rëy 100 saar la 14, Yàlla jël ci ñetti saar jagleel ko jigéen. Benn mi sóoratu Nisaa yi, beneen bi di sóoratu Mariam mi jur yonent Yàlla Isa, beneen bi di nekk sóoratu Talaax bi wax ci wàllum fase ci mel noonu. Kon bu fekkee ne nit ñi tamit dañoo jóg pour sàggal jigéen, fekk na lislaam moo ko ci jiitu. Mu nekk loo xamante ni xëy na lu ñuy rafetlu la, ndax ku ne xam ne ne jigéen lu am société la, lu am doole la ci société bi. Ndax tey fépp fu góor taxaw jigéen mu ngi fay taxaw. Ndax boo xoolee fii ñu nekk muy Njiliween, ci ko taxawal jigéen la, macha allah, muy soxna Astou. Boobu ba tey muy xuus ba suñu borom àggal ko fi mu àgg si tey, lépp ci njàmbaaram la ak ay ndimbali waajuram ak ay ndimbali collègue am. Ndax loolu lépp mënoon na ko bañ a def, mënoon na toog jàpp njàmburam, mais dimbali na tey ay jigéeni sénégalais ñu nekk fii ci centre bi di jàng métier. Mënoon nañoo dem ba tey ñu dem ba doon mag, duñ jàng, duñ xam dara, mais am na ñoo xam ne dañoo bàyyi seen njàngum français war seen njàngum arabe ñëw fii ngir am métier. Mu doon loo xamante ne lu rafet la, lu baax la, ñu ko ciy encouragé bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi sargal sama soxna, waaw, ak sama doom tamit, ndax jigéen la, di sargal bépp jigéen. Waaw, di ba sargal bépp jigéen, moo xam yaay la, moo xam mag la, moo xam rakk la, moo xam bàjjan la, moo xam tànta la. Képp kuy jigéen rek ñu ngi lay sargal, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne nag jigéen suñ borom moo ko njëkk a sargal avant kenn di ko sargal. Kon jigéen na xam kim doon, na xam valeur am, xam ne moom àdduna bi yëpp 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 ci moom la ñuy seetoo. Ndax tey jii képp ku fi baax jigéen na la jur, képp ku fi baax jigéen na la jur, tamit ku fi bon tamit ñu ne jigéen na la jur. Kon loolu mooy kàddu yi nga xamante ne moom laay sargalee sama mbokku jigéen yi.
Ah doy na waar, doy na waar. Man instant bi sax damaa waaru soxna Astou, damaa waaru ci école bi macha allah, ndax li mu fi gis lépp dal na xel, dal na xel, te parents yi tamit seen xel dina gën a dal, dina gën a dal. Waaye tamit gis naa fi accéléré, ma yaakaar ne accéléré benn année rek lay doon, waaye dama fay gis accéléré 2 ans. Soxna Astou, accéléré 2 ans moom loolu moom doy na waar di. Ah, nu muy demee noonu soxna Astou?
Waaw Pendis, boo xoolee accéléré bi, formation bi formation pour 2 ans la. Ndax boo xoolee formation dafa am ñaari formation, formation continue ak formation accélérée. Continue bi moom mooy def 4 ans pour mun a am diplôme am, accéléré moom mooy def 2 ans pour mun a am attestation am. Mi ngi mel ni kon lu ñu war a jàngal 4 ans rek, ñu dëxañ ko jàngal la ko si Si 2 ans. Kon loolu waral formation accélérée bi am. Première année ak deuxième année nga am sa attestation dem. Accéléré bi nag lu si ëpp marié yi la, ñi nga xamante ne dañoo am jëkkër, amatul temps bi, te bëgg nañ mën métier bi, bëgg nañ jàng métier bi. Kon boo xoolee classe boobu, li ma fa fekk ay jigéen tey jii, bu doon 100 la, dama naan la 80% yëpp ay marié la wala 90% yëpp ay marié lan. Kon ñoom tamit si jàng bi lan bokk, faw ñu boole leen si ah.
Waaw, 90% yëpp ay marié lañ. Kon moo lay xamal ni ba tey rek xale yu jigéen ñi tamit bàyyiwuñu seen bopp. Ba tey ñu ngi ñafe, ñu ngi liggéey pour bëgg ëllëg si biir seen njariñ. Ñu dugg formation accélérée, première année beeg deuxième année bi, xool la fa xew at la fa am, ndax yéeme na trop trop trop.
Maaleykum salaam, man la madame Fatou, madame accéléré. Kon classe bi ñu nekk mooy classe su accéléré fii si Ndioulouwène. Fii man fi laa jàngee ba pare, continué waat di fi jàngale. Ay su ma xoolee année yi ma fi def, war naa ma 10 ans wala 11 ans. Sama moroomu jigéen, ah, xanaa ñu gën a góorgóorlu rek, xam ne léegi jigéen ñi moom kenn toogatul, kenn ku si nekk rek yaa ngi jéem a jàpp si dara, te xam ne toogaay moom baaxul. Boo jàngul école rek da ngay daal di dem defi ji formation. Damay gën a ñaax élèves yi ñu gën a góorgóorlu ak suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, pour que ñu gën a jël décision, maanaam di gën a jàng daal formation yi, parce que nekku na li nga xam ne nii dañ koo tuutal. Beneen bi mooy parents élèves yi tamit ñu gën a bàyyi xel ci élèves yi nga xam ne dañuy jàng centre, parce que dañuy jël école bi favori ko ci kaw, jël ñi nga xam ne dañoo nekk centre daal leen di xaw a suufee. Ñu ñuy bàyyi xel bu baax a baax, duñu gëstu. Ñu may sargal, ah, bari na, xanaa ñëpp rek. Waaw, maa ngi sargal ñëpp tamit, maanaam samay parents yi nga xam ne tamit ñoo ma may loxo ba ma egsi fii, ak Sona mi nga xam ne seetaanul benn yoon, parce que mënoon nañu jàngal ba pare daa ñuy bàyyi ñu dem, mais daf ñoo xëccaat tegaat ñu fii si wetam, naanu nii la ak nële, ak élèves yi nga xam ne ñoom nañ nekk si école bi, ñu jox ñu cër lool, respecté ñu, parce que mënoon nañ ne ñoom ñoo ñu mag, am na si ñi nga xam ne ñoo ñu mag, sut ñu ëpp ñu, mais xooluñu si loolu lépp, ñoom toujours rek ñu ñuy jox suñu cër, jox ñu respect bi. Kon ñu ngi sàggal ñëpp daal ñi nga xam ne ñu ngi fi.
Waaw kay, suñu mbokk internet yi, comme ni ma leen ko waxee woon saa su nekk, avec Pendis seen système yi lay demee, borom sama ciseau. Dafa mel ni nag ñu ngi si jeexantalu émission bi, ñu ngi si jeexantal bi, madame Soxna
Déet déet, Pendis, formation bi des na ndax.
Des na.
Des na, des na, ndax informatique dañ koy jàngalaale. Te ku ne xam nga ni jamono day dox, te faw ñu dox ànd ak moom. Te jamono bu dee dox moom, faw nga dox rek ànd ak moom. Informatique dañ ko boole ci suñu formation. Du ko defee ci biir formation bi yow da ngay jàngale informatique. Boo jàngee informatique ba pare nag, même bu fekkente ni yow nekkoo professeur bi wala moniteur bi, di nga yor ordinateur sa kër, mën a xam noo koy manipuler ak yeneen ak yeneen yoo ci bëgg a def. Moo tax formation informatique bi mi ngi ci biir formation bi.
Waa formation centre bi nee na ba tey dafa amaale informatique pour xale yi nga xamante ni jamono day dox, ñu ànd ak moom di dox. Waaw, man lii bëgg naa ko, lii daf may neex, macha Allah, lii moom doy na waar torop. Waa kon amaat.
Salaamaaleykum ñeen ñëpp, man la Moussa Mbaye, ñu gën ma xamee ci Libaas Mbaye, nekk professeur fii en informatique, nekk aussi directeur centre bi. Donc di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sargal élèves yi tamit ci bésu le 8 mars bi nga xam si ni ci lañ jëm, te ñoom ñëpp ñu nekk ci ay jigéen. Donc tamit di sargal suñu yaay yëpp, di ñaanal suñu yaay yi nga xam si ni génn nañ àdduna, Yàlla xare leen àdduna, oyofal suuf seen kaw. Ñi nga xam si ni tamit ñoom ñoo yore seen yaay ba léegi nii, ñu jéem a téye seen yaay bu baax, gën leen a sargal daal, incha Allahu rabbi. Voilà, man maa ngi sargal ñëpp, sargal képp koo xam si ni nekk nga jigéen, en particulier jigéenu centre bi, en particulier tamit soxna si, en particulier sama xarit yi nga xam si ni am naa ko, ñoom ñu nekk ay jigéen ñoom ñëpp. Donc bàyyiwuma benn jigéen daal, ñoom ñëpp maa ngi leen di sargal.
Bu ñu paree ñu des na restauration encore.
Mais Njiliween dañoo bëgg a moom ah.
Njiliween daal mi ngi fi rek moom pour képp ki nga xamante ni rek bëgg naa doon dara. Waaw, sommet de la réussite. Kon yoonu tekki moom nekkul benn affaire, nekkul ñaari affaire, nan si nekk saa su ne rek ànd ak borom bi. Waaw, ndax restauration tamit dañ ko si defaale, ndax am na jigéen ñoo xamante ni ñi ngi tam ñi ngi fi bëgg a def formation restauration kase kase, moom tamit dafa am formation restauration te bokkut ak dara si couture bi. Moom tamit am na si aussi.
Asalaamaaleykum, maa leen nuyu, di leen ziare, di leen njokkal, di leen sant bu wër. Maa ngi tudd Chef Diallo, monsieur Diallo, professeur en restauration, cuisine et en pâtisserie. Maa fi yor xale yi wàllum cuisine ak pâtisserie. Vraiment nekk li nga xamante ni Daf maa neex te dama si yàgg encore. Restauration dafa nekk li nga xamante ne sama moomeel la, fekk si samay waajur ñu si yëngu, ñu si liggéey, ñu nekk bon ay royukaay si man. Ñu def bon mu nekk si milieu bi di jàng, di def formation, ba jógee nekk si hôtel yi di liggéey, def ay stage. Léegi Yàlla def ba jàll foofu nag, après nekk formateur. Ñu ngi sant Yàlla. Avant tout d'abord, maa ngi sargal à tous les mamans, à toutes les femmes qui sont là et à toutes les sœurs. Di leen sargal bés bu 8 mars bi, parce que dafa nekk li nga xamante daf may marqué trop. Suñu ñëwee si Ndiolofène Couture, ñu fekk fii une brave dame qui s'appelle Soxna Astou. Bon, am si appréciation si liggéeyam, donc di ko sargal en même temps, parce que loolu man tamit du ñëpp dañ koy sargal, man tamit dama koy sargal, parce que maa ko war a njëkk sargal, parce que dafa nekk li nga xamante maanaam moom dañuy yàgg di liggéey, jàmbaar la, di ko remercier. Bon, maa ngi sargal sama yaay, moom laay njëkkee, après sargal jigéen ñi ñëpp, sargal ñi fi teew, samay élèves yi, sargal directrice bu ñaawul bi, sargal femmes yi fi nekk ñëpp, di leen sargal en même temps. Donc ñëpp maa ngi leen di sargal si bés bi.
Ah, Amath, li affaire bi yéeme na de, mais man daal xam nga lan la, comme man damaa ñëw toog te pareegu ma, ndax xam naa ne kii balaa ma tëjaat dina ma laaj, dina ma waxaat lan moo desaat balaa moo maa xëccaat. Waaw, soxna su am na lu des wala am na lu jeex?
Mënut a ñàkk, ndax Ndiolofène am na mercerie. Mercerie boobu tey boo xoolee ñun li ñuy jënd, bagage yi ñuy dem di ko jënd si mbedd mi di ko soxla, école bi am na ko, te dina dem ba nekk place tissu bu mag boo xamante ni jarul sax keneen di jënd tissu naan ndax aar ma indi nga ñawal ma. Da ngay ñëw jënd fii si tissu, ñu ñawal la ko fii, nga sol sa dem sa yoon. Des na tuuti fa lañ jëm, mais mercerie bi moom mi ngi fi ak tissu.
Maaleykum salaam. Man maa ngi tudd Rama, ñu gën maa xam ci madame Seck, nekk fii centre formation Ndiolofène Couture Mbedd Fass, nekk fi en même temps surveillant ba pare yoraale métier bi. Waa loolu de dañ ciy kontaan trop, parce que suñu directrice nekk na nit koo xam ne ku jàmbaare la. Képp kuy sargal jigéen rek, yaakaar naa ni moom war nga ko cee war a mën a boole, parce que lépp lu ñuy sargalee jigéen mu ngi ci moom. Kon nag di wax ne daal 8 mars bi daal moom ci la bokk, parce que ci jigéen ñi gën a brave ci Sénégal, mën na bu ñu koy lim mën nañ ko cee limaale. Waa di njëkk a sargal sama yaay, di ko sargal bu baax, di wax ne 8 mars bi moom laa ko jagleel, parce que lépp moom la. Maa ngi koy sargal bu baax. Di wax ne ñu ngi leen di sant, yéen ñi waral jotaay bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di wax ne nag ñu ngi woo bépp parent d'élève, di leen wax ne nañ ñëw xam ne fii liggéey moo fi am, jàngale moo fi am, foo amu fi, kaf amu fi, liggéey moo ñu fi indi te liggéey la ñuy def. Te diiran ka li nga dara filmer, xanaa war nga xam ne fii caaxaan amu fi. Di woo parents d'élèves rek ñu bañ a bàyyi seen doom yi ñuy taxawaalu, ñu indi leen fii ñu liggéey pour mën a réussir ëllëg ci seen avenir.
Waaw, ginnaaw bi ñu demee xool restauration bi at mercerie beeg yooyu sew sewaan yooyu at informatique beeg yooyu noonu, Soxna Astou, ba tey yaa ngi ci seen émission Sama Ciseau, deuxième numéro, Pendis, seen xarit, seen soppe, seen doomu ndey, ñu ànd ci at Tabara TV. Soxna Astou, tey dañoo ñëwoon sargal la. Lan nga wax ci sargal bi la waa Tabara TV ñëw sargal si tey Soxna Astou Seck, madame Gaye?
Waaw, waa Tabara TV, ah. Waaw, di kontaan bu baax rek ci sargal bi, ndax ñun jigéen moom ñun ñooy lépp, ñooy lépp, amul sax xaaj ak seen naan mois de mars lan moom ak mois de décembre. Non non, ñun ñooy lépp, ndax ñoo ngi ci kër yi, ñoo ngi ci bërëbu liggéeykaay yi, ñoo ngi fépp. Lépp lu góor daan def, jigéen day ñëw def ko. Gaa nag d'accord na ni góor a jiitu, d'accord nañ ko, nangu nañ ko, mais ñun ñooy lépp. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax rek ci sargal bi, di wax ni daal xam naa ni seet si ngeen jigéen ji nga xamante ni ku bëgg liggéey la, ku gëm liggéey la, ku nangoo sonn la, yaa fuus defu ko. Di kontaan bu baax a baax rek ci Ñëw bi.
Cant ak ngërëm ñeel na la. Kontaan nañ, suñu xol sedd na ci jigéen ji ñu fi fekk ci tey, jigéen ju jàmbaar, jigéen ju mën góor, jigéen ju bëgg boppam, jigéen ju bëgg liggéey, jigéen ju boole ñaar muy ban ak ban, boole na liggéeyam, teewul mi ngi gérer sëyam, di toppatoo borom këram ni mu waree, muy Soxna Astou madame Gaye.
Ñu koy sant di ko gërëm. Soxna Astou, sa dernier mot.
Dernier mot, waaw, xanaa di remercier waat rek, parce que tey su ma demee ba naan Soxna Astou directrice la, ginnaaw dama naan sama ñaari patron yi muy Pa Habib ak Ndeye Numbe, ndax Ndeye Numbe boo xoolee ci centre am laa jàngee, Pa Habib dafa daan ñëw di fa joxe cours. Kon ñaar ñooñ moom lu ma leen sant lu ne rek doyul. Di leen remercier bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla fan bu gudd ba lépp lu ma leen yéene rek ñu gis ko. Di remercier tamit parents yi, waajur yi. Sama yaay bu ngeen xoolee mi ngi ci biir, pa bi tamit décédé na, mais maa ngi koy ñaanal fu ma toll. Di remercier bu baax a baax samay waajur, sama famille. Di remercier surtout surtout monsieur Gaye, moom mi nga xamante ni dafa jàpp ci combat bi ba mu dëgër, ndax tey ji boo yoroon jëkkër mu compliqué wala mu jaar loola ci yenn beneen yoon tamit day mujjee doon leneen, mais dafa jàpp bu baax a baax, daf ma jàppale bu baax a baax, yërëm na ma, bëgg na ma, tette na ma, macha Allah. Di ñaan Yàlla maag yow rek laf cet ba aljana.
Waaw.
Ba aljana.
Monsieur Gaye, kontaan nañ, suñu xol sedd na. Sa soxna gërëm na la, ñaanal na la, yàlla na la Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër ba ci kanam a kanam a Nee na kontaan na ci yow te nga yàgg ko di ko gunge, ndax sa dund gi am na njariñ ci côté am ak ñun ñëpp sax.
Amiin, amiin.
Waaye tamit bu leen fàtte ni yéen a ngi ànd ak seen sista, seen xarit Pendis borom sama ciseau. Tey ñu ñëwoon seet si kuñ naan Soxna Astou madame Gaye, ànd ci at Tabara TV, ñëw sargal ko ci 8 mars bi. Waaye tamit di sant di gërëm sama yaay booy laa mënu bay coropaate jàmbaar ja ca Waalo, dundal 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 loo dund doyut. Di gërëm tamit sama yaayaat encore Ndey Lumbe Diop. Waaye di gërëm ñépp ñu nekk ci Tabara di jigéen, di leen sargal, di sargal mère Tabara, di sargal yaayu Amaat, kooku suñu yaay la, di kontaan ci moom. Madame Diallo, suñu xol sedd na guy ci yow. Di sant toutes les femmes, di leen sargal, di leen ñaanal, ndax jigéen mooy marchandise àdduna, di marchandise Yàlla. Xaya jigéen ya ca Ndeer, yaakaar naa ni doy nañu ay référence, nañu gëm suñu bopp, xam ñooy kan. Di sargal tamit koo xamante ni sama xarit la, sama lépp la, sama biir xol la nekk, muy Kumba Gawlo Seck, di ko ñaanal wér ak gudd fan, yéen dund ba mu dellusiwaat ci ay activité am borom femme objet duma ko mës a doon incha Allah. Kontaan naa, sama xol sedd na guy si yéen.
Waaw, ma dolliwaat si rek, ma dolliwaat si, ndax boo nee Njiliween, Soxna Astou Kassé taxul ñuy wax. Gaa maa créé école bi, maa samp école bi, maa programme école bi, mais ñi fiy jàngale danoo nekk ay jàmbaar. Ñi képp ku nekk Njiliween di fi liggéeyee danoo nekk ay jàmbaar trop. Suba gun xëyee ñu bàyyi seen lépp ñëw xëy si fi wontu fi, daanaka ñu bëri sax dañuy yendu si école bi. Kon di remercier képp ki nga xamante ni yaa ngi nekk fii si Njiliween di jàpp si liggéey bi, di jàppale xale yi, di def développement. Kon maa ngi remercier képp kuy jàngalekat rek ku nekk fii si Njiliween. Danoo waxoon sànq arabe, mais am na français aussi. Kon loolu yëpp tamit ñu bàyyi ko xel, xam ni Njiliween moom formation bi nekkul coupe couture kese, am na yeneen ak yeneen yi nga xamante ni boole nañ ko ci. Waaw, di wax numéro téléphone bi muy 77 255 01 21 wala 76 508 64 54.
Njiliween en face mbedd Fass, ñëw fekk si fi suñu yaay ju sell, suñu yaay ju baax, suñu yaay ju yiw, muy yaayu ki nga xamante ni moom lañ fi seet si, muy madame la directrice Soxna Astou. Salaamaaleykum yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa taala wa barakaatuhu.
Waaw yaay, tey dañoo ñëwoon seet si fi sa doom, muy jigéen ju mën góor, jigéen ju jàmbaare, jigéen ju gëm boppam. Lan nga ñuy wax ci sa doom, yaay booy?
Ah, Soxna Astou de moom, xam nga sa doom moom booy wax ci moom rek moom mooy loolu. Waaye nag ku am yaay ju ne war ngaa góorgóorlu ci sa njaboot, di def ci sa njaboot lu baax ba buñ màggee xam lu baax ba mën a jariñ nit. Nit moom kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Nit da ngay góorgóorlu ci àddina pour defar nit. Waaw, ñu roy ci sunu sëriñ bi Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñun defar nit rek lañ bëgg, moom rek lañ xam waa Njiliween, defar nit ba mu baax, bu ëllëgee mu mën a jariñ ay doomi aadama. Waaw.
Waaw, suñu mbokk internet yi, comme ni ngeen ko déggee, tey bi ñu ñëwee Njiliween seet si fi madame la directrice Soxna Astou, fekk fi tamit yaayam, wax nañu lu rafet si moom, macha Allah. Tey képp kuy jigéen sa xol sedd na.
Képp kuy jigéen tey am nga loo sentir ci sa xol, ndax yaay ju sell ji ñu toogal, ñu ngi ko fekk mu yor kaamilam teg ci xasaa itam di durus. Kon sant Yàlla, alhamdulilah biñ fi ñëwee fekk fi soxna su yiw su jigéen ju tedd ji. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm yaay booy, ñun waa Tabara TV.
Waaw, waa Tabara TV, jërë ngeen jëf, li ngeen def rafetlu naa ko torop. Di leen ñaanal rek ca kaw ca kanam, ndax nit bu bëggee lu baax bay wër lu baax, wëri lu baax di ko teg àddina bi yëpp di ko xam, kooku jar ngaa ñaanal. Kon fu ngeen bëgg a yegg rek yàlla na ngeen fa yegg. Te du dellu ñaan nag, di ñaanaat jigéen ñi, ñun jigéen ñi nan góorgóorlu, nan góorgóorlu ci sëy yi, góorgóorlu ci sunu njaboot, toppatoo sunu njaboot, teg leen ci siraatal mustaqim, te xam ni siraatal mustaqim rek ay dëgg, moom rek ay dëgg. Lii yëpp dañ ko fiy bàyyi, waaye na fekk na rafet, na rafet.
Am ci yéen kontaan te rek, wax dëgg Yàlla kontaan nañu lool, wax dëgg Yàlla seen télé bii daal yàlla na ko Yàlla ful mu doon ci télé yëpp yi yëpp, télé buy génnee lu baax rek yàlla na ko ca Yàlla eggale. Waa di sargal Adja Marème Njilo, sama yaay, sama mag, sama xarit, mën naa ni sama lépp la, mooy yaayu soxna Astou, ndax moo ma yar ba sama yaay di noppaliku feregu ma sax am soow, moom mi moo ma yar, lu ne ci man rek moo ko def ci man. Mu jur mu yar ma nag ba pare jël ay doomam jox ma, ma yar leen, muy ñoom soxna Astou ak ay magam Fama Seck, Maam Laay mu extra, ñoom ñëpp maa leen yar wax dëgg Yàlla. Soxna Astou ba muy xale ba tey jaaxalu ma benn yoon, ndax jaaxalul ndeyam, jaaxalu ma. Su meloon neneen nag dina ma jaaxal torop torop, ndax ndeyam ji xamee ma ko lu dul fulla ak fayda ak bëgg diineem te fonk diineem. Gis ngeen li ngeen ko fekkee alxuraan, du dugul yoonam nekkul, du wax lu mu xamut. Dëgg Yàlla loolu laa ko xamee, te ci loolu la ma yar man tamit. Ni ma yaree noonu nag ma yar ci soxna Astou. Soxna Astou depuis bi muy xale ba tey di jàng ñaw mi ci man la doon vacances. Sama xarit laa ko dugal mu jàngal ko métier, muy Ndey Nubbe Diouf. Da doon vacances ci man, fekk samay njëkk di jàng foofu centre. Mu ne ndey man damaa bëgg a dugg centre. Ma ne ko ah, sa papa daa bëgg jàng de, te da leen di fayal lu cher, ñemew maa yàq sam njàng ndax couture. Mu ne ma man ndey moom laa bëgg, ma naxtaan ak moom ni ko léegi kon xam nga ni ñuy def, bàyyi ba déwén boo ñëwee ma dugal la ci. Nii la ñu def ba soxnaa su ñëw déwén ba vacances ma dugal ko ci centre ba, muy juga ka daanu rek nag. Centre bii xëyul xëy rek sotti, muy denc ay ñaar dërëmam ay juróomam, bu ko yaayam di joxee paas wallaay da koy denc, dox di dajale ba am benn machine. Machine la ci njëkk a jënd, duma ko fàtte mukk. Ba mu jëndee machine dugal ko ci benn kër xaritam, dafa jàng ñaw, muy jàng métier di jàng métier, te teewul day xëy liggéeyal yaayam liggéeyam bi ba mu jeex, mu doog a ñëw géejawaay jë liggéeyaat fa jànq. Ki ko doon jàngal ñaw moo ko jëlaatoon jànq, wallaay di ko fay chaque weer bu dee 10 000 xaw ma 15 000, su fayi ko 10 000 yooyu di ko dajale. Noonu la def daal ba yaayam ji tamit jàpp ci, wax dëgg Yàlla deful lu dul jàppale ak njabootam. Dañ koy ñaanal Yàlla moom itamit Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam. Du jaas nag li may bëgg, waaye nag yaa maa ngi koy ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu bàyyil ñu ko fi, ndax dundam daal daa gën lu ne. Di sargal nag bépp yaay, di sargal bépp yaay, bépp jigéen rek maa ngi lay sargal. Dëgg Yàlla soxna Astou moom dañ koy bàyyeeg borom bi subhaanahu wa taala, ndax mënuñu ko fay, Yàlla lañ koy bàyyeel mu fayal ñu ko, ndax wax dëgg Yàlla doom ju am jom la, doom ju bëgg yaayam, bu bëgg rakki yaayam, bu bëgg famille sax laay wax, bu bëgg tamit aussi société bi, xale yi. Koo gis rek mi ngi fexee dugal ko façon nit bu ne ngay gis ci centre bi, mais ñëpp la mën a defal. Soxna si gisuma ku mënta defal ci àdduna. Koo wax day mas laa reetaanam ji, wallaay moom la nekkee ak ñun. Te man du ma ni kenn Yàllaa ngi nii te gisuma Yàlla. Maa leen yar da waaye jaaxaluñ ma benn yoon, wax dëgg Yàlla. Di leen ñaanal nag yéen tamit, yéen ñi ñëw fii di sargal képp kuy jigéen, yal na Yàlla sargal leen, fulal leen seen télé ba mu egg fu ngeen bëgg mu egg fa incha allah, ci darajay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Waa comme ni mu ko waxee noonu la, numéro téléphone yaa ngi noonu ci suuf, ku ko bëgg a jot rek kiiwal si numéro yooyu. Waaye tamit du ma tàyyi, du ma sonn di gërëm tamit ki ñaw lii ma sol, ñaw ko ba mu rafet jox ma ko, muy Penda et Noga yi fee si yëmbal. Ku bëgg si lii ma sol nii da ngay jël numéro bi 76 643 08 16, 78 265 87 21. Penda et Noga yi ñoom macha allah li ñuy def doy na waar. Waaye tamit di sargal it, di sargal soxna Asu Ndey Numbe mii nga xamante ni moo si jàpp ba tey nga nekk fii, moom tamit muy jigéen ju mën góor macha allah. Ginnaaw Yàlla si loxoom nga jaar ba tey. Abibulaay Mbay borom la rive du savoir, moom tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax moom it jàppale na ci jigéen ñi bu baax a baax. Góor la mais góor gu jàppale jigéen la, ndax góor gu yërëm yaayam la. Di sargal toutes les femmes, kontaan naa, sama xol sedd na ci yéen, merci.